Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillahi alfardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalaatu wassalaamu ala nibraasi alhuda bilqaasim Muhammad ibn Abdillah bi alihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa dakkirna kulla ma nasina. Allahuma aftax lana abwaaba xikmatik wanshur alayna xazaa'ina rahmatik yaa zal jalaali wal ikraam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bésu aljumaa bi, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala Yàlla na ñu sàmm te aar ñu, sàmmal ñu suñu diine, sàmmal suñuy pas-pas bi jaay sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di nuyu ñi ci rajo bi yépp, di ñaan sunu borom Yàlla yokk seen xéewal. Ñu ngi ci seen émission bi tudd Nuuru Siraat, di amee fii ci rajo Convergence FM 103.9. Seen mbokk Cheikh Alioune Mbaye di ko def àjjuma bu nekk 11h ba midi. Tey nag ñu ngi war a waxtaan ci laab, ndax inna haada diin buniya ala tahaara. Yonent bi nee na diine ji dañ koo tabax ci laab. Dinañ ci ñëw insha allahu taala. Thème bi nag bëgg nañ ko séddale ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy lan mooy laab ci làkku arab, lan mooy laab ci sharia. Ñaareelu tomb bi mooy ngëneelu laab, fadailu tahaara. Ñetteelu tomb bi ñu séddale laab ci tahaaratu zahir wal batini, wala bi ibaaratin uxra al tahaara al maanawiya wa tahaara al xissiya. Laab nag ci làkku arab li muy firi mooy set ak sell ci mboolem luy tilimal. Ci sharia mooy li nga xam ne nit ki da koy def pour julli mën a jàppandi ci moom mboolem lu muy def ci jaamu Yàlla yi, ci jàng alquran mën a jàppandi ci moom. Moo xam laab la, laabu njàpp la, moo xam sangu la, moo xam tiim la, moo xam it nan la ñuy raxasee mbalaan mu am sobe wala nan kii wisee. Laab nag dafa bari ngëneel, ndax alquran ci boppam moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: afaman ussisa bunyaanu ala taqwa min Allahi xayrun am man ussisa ala safa jurufin haarin fanhaara fihi fi naari jahannam. Ba si biir aaya mu ne fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahirin. Yàlla ne jàkka jooju di jàkkay Madina, am na ay gaay yu fa nekk yoo xam ne li leen tax a bàyyi seen kër ak seen njaboot mooy dañoo ñëw pour bëgg amuk laab. Kon nag ci aaye bii si la ñuy mën a déggee ne laabu biti am na, muy njàpp ak sangu ak tiim, waaye laabu biir am na, mooy li yëkkati góor Yàlla yooyu ñëw ci jàkk yonent Yàlla Muhammad, muy rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu, ñooñ dañoo bëgg am laabu biir. Suuratu Ali Imran ñan lay junj foofu?
Ñi muy junj mooy ñooñu di ahlu suffa. Ahlu suffa ay góor Yàlla lañu woon yoo xam ne dañoo gàddaay, bàyyi seen kër, bàyyi seen njaboot, jóge Màkka ñëw Madinatu Munawwara, waaye ngir bëgg diine dong, ngir bëgg amuk laab. Ndax gàddaay, yonent Yàlla Muhammad daa wax ci benn xadis ne am na ñoo xam ne dañuy gàddaay ngir lii ak lii ak lii, waaye ku gàddaay ngir lee moo am gàddaay. Yonent ne wa man kaana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Kon gaa ñi haajaru lillahi wa li rasulihi. Waaye yonent bi ne wa man kaana hijratuhu li dunya yusibuha aw imraatan yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Koo xam ne dangaa ñàkkoon Màkka, amoo fa dara, nga jàpp ne soo gàddaayee ñëw Madina sa situation dina changer, loolu moo tax nga gàddaay, doo am Yàlla. Situation bu changé soo ko fa amee am nga ko, soo fa amee amul situation bu changé, bu boobaa it perte nga. Yonente man kaana hijratuhu li dunya yusibuha, wala nga gisoon Màkk ndaw soo xam ne intéressé na la lool, nga bëgg soo gàddaayee jóge Màkk jëm Madina ñu am si yow confiance ba may la ko. Te loolu nag mooy sabab bi taxoon yonente wax hadis bi, ndax daa am ku tuddoon Xays gàddaay ngir soxna soo xam ne da koo bëggoon. Lii mooy sababu yonente bi wax hadis bi ne ko man kaana hijratuhu li dunya yusibuha aw imraatan yankixuha. Kon soo gàddaayee ngir jigéen nga dem Madina, far Yàlla dogal mënoo koo am, fa hijratuhu ila ma haajara ilay, li tax nga gàddaay rek nga si am, kon perte nga. Kon daal gàddaay ngir Yàlla mooy li sakkan, mooy li oom. Kon gaa ñooñu muy ahlu suffa dañoo gàddaay jóge Màkka jëm Madina, ñàkk dëkkuwaay, di fanaan ci biir jàkk ji. Yàlla ne fiihi rijaalun, ci biir jàkka ja de am na ay góor yoo xam ne yuhibbuuna an yatatahharu, ñoo xam dañoo bëgg am laabu xol. Wallaahu, Yàlla, yuhibbul mutatahirin. Abu Hurayra radiallahu anhu nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal qiyaam la ñuy xàmmee sama xeet, mooy seen kanam yi dafay leer, seen cëru njàpp yi dafay leer ngir jeexitalu njàpp gi. Ku mën a jàpp njàpp bu mët, guddal weex weex, nanga ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna ummati yad'uuna yawma alqiyam ghurran muhajjalin min athari alwudu wa man istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal, rawahu alxamsa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ba tey si ngëneelu njàpp si xadis bu Abu Hurayrata radiallahu anhu nettali, yonent bi ne ida tawadda al Abdul muslimu aw il muminu fa gasala wajhahu xaraja min wajhihi kullu xatiatin nadara ilayha bi aynayhi maa almaai aw maa axiri qatrati almaai, wa ida gasala yadayhi xaraja min yadayhi kullu xatiatin kaana batashatha yadaahu maa almaai aw maa axiri qatrati almaa, wa ida gasala rijlayhi xaraja kullu xatiatin mashatha rijlaahu maa almaai aw maa axiri qatrati almaa xatta yaxruja naqiyan min azunubi, rawaahu Muslim wa Tirmisi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne jaam bu boo xam ne jullit la wala jaam bu gëm, su jàppoo raxas kanamam, mbooleem bàkkaar bu mu xooloon ci ay bëtam dañ na, ànd ak ndox mi wala ànd ak mujjantalu toq ndox yi. Su raxasee ay loxoom, mbooleem bàkkaar bu mu mësaana def ci loxoom Set na ànd ak ndox mi wala ànd ak mujjantalu toq ndox. Su raxasee ay tànkam, mboolem bàkkaaram bu mu defoon ci ay tànkam, bu mu doxoon ci ay tànkam, dañ na ànd ak ndox mi wala ànd ak mujjantalu toq ndox. Ci biir xadis ma ne ndax njàppum raxas kese la, jël ndox moo xam ne melaw soppeekuwul, cafkaam soppeekuwul, xetam soppeekuwul, nga dem raxas cër yooyu kese, ndax loolu la yonent bi wax. Kon bu baabaa dana yomb lool, ndax waa ji dem toji kaas ba ñëw rek day jàpp toog, bàkkaaram yépp dañ. Waaye yonent bi waxul loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo bëgg a xamal ci xadis bii ne njàpp tuub la, njàpp tuub la, te at tawbatu tajubbu maa qablaha. Soo tuubee la weesu ci yow ci ay bàkkaar yépp, Yàlla sunu borom dalu koy jéggal. Nan la njàpp nekkee tuub? Sooy jàpp da ngay raxas say loxo. Raxas loxo boobu la muy junju mooy Yàlla su nekkoon jàppoon naa keneen ku dul yow, wala may dëgërloo ku dul yow, bàyyi naa kooko te jàppale yow kese. Ci raxas boobu ngay raxas sa loxo, lépp bépp bàkkaar boo doon def, moo xam danga doon kortu nit ci say loxo, moo xam danga doon njabar nit ci say loxo, moo xam danga doon bind article di yàq deru gor yi ci sa loxo, moo xam danga doon caricaturer nit ci sa loxo, moo xam danga doon dóor nit te fekk yaa ko tooñ ci sa loxo. Soo raxasee sa loxo, su nekkee xam nga danga yéene nga ne yow sunu borom bàkkaar yooyu yëpp ma doon def sama loxo raxasu naa si ba set te dootuma ci dellu. Soo raxasoo te yéene na bàkkaar ya nga doon def ci sa loxo dootoo ci dellu, yonent bi nee na say loxo set na ci ay bàkkaar, bàkkaar ya nga ci defoon yëpp sunu borom jéggal na la ko. Te ku nekk ci ñun ñi jàng na charte tuub ci Laxdari. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, waa ji su raxasee kanamam, ndax kanam lañ cey raxas daa bëri, da ngay raxas say bët, sarax ndiku, raxas sa gémmiñ, masaa say nopp. Yow Yàlla dootuma xoolati fudul foo ma joxoñ. Yow Yàlla kenn dootu rëyati sama bët ba tax mu may jàddloo wëlif sa yoon. Yow Yàlla dëglootuma kenn ku dul yow moment bi ngay masaa sa nopp. Yow Yàlla yow rekk lay dëglu, yow rekk Yàlla yow lay xeeñtu, yow Yàlla yow rekk lay topp, sa njubu yonent rekk lay topp. Moment bi nga sarax ndikoo, moment bi nga galax ndikoo, nga yéene ne kalimatu kufur boo mësaana wax dañ nga si, baat kàddu kéeféer boo mësaana wax dañ nga si. Yow Yàlla tuub naa si lépp luy kàcc. Kon mboole bàkkaar yi nga doon def si sa cër yooyu nga tuubal ko sunu borom subhanahu wa taala. Nga raxas say tànk yéene si béréb ya nga doon dem te lu neexul borom bi subhanahu wa taala amoon fa, ak tànk ya nga doon dox pour waga jaane diggante nit ak nit, wala ràmbaaj diggante nit ak nit, wala jotaay ya nga doon dem di fa toog di jëw, yooyu yëpp nga tuubal ko sa borom. Yonent bi nee na nit ki su jàppoo nii set na ci ay bàkkaar lépp, moment bi mu jàppoo si lay set ci ay bàkkaar. Kon loolu mooy dëgg-dëgg njàpp. Waaye waxuñu ne waa ji dem defi tuuxi doonaam ñëw tànk fee ndox jàpp set na ci ay bàkkaar.
Tàkkusaan jot mu sañse dugge otoom dem toj dëkk bi ñëwaat jàpp bàkkaar yi dañ. Ah déedéet, yonent waxul lool de. Inna Allaha la ya'muru bil fahshaa'i, Yàlla du digle lu bon. Kon li ñu bëgg xam ci xadis wala la ñu bëri yonent bëgg jàngal ci xadis mooy njàpp tuub la. Te tuub mooy at tawba an nadamu ala ma faata, bàkkaar ya nga doon def ci sa cër yooyu nga rëccu ko, yéene ne dootee si dellu lu des sa dund. Wa niyatu an laa yauda ila zanbin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka al maasiyata fi saatiha, mooy ba nga doon def si sa cër yooyu nga yéene na dootoo si dellu te bàyyi ko ba set ci wicc. In kaana mutalabisan biha. Kon loolu mooy summeeku. Kon nag summeeku nga si ay jikko yu ñaaw, yàq deru gor, gis ku dul Yàlla, déglu ku dul Yàlla, dox dem fu amul ndigalu borom subhaanahu wa taala. Jikko yooyu yëpp nga summeeku si. Léegi nag luy des, tuubal nga cër ya. Contraire yu bon yooyu mooy ñëw làmboo cër ya. Kon gémmiñ gi doo tax waxat lu dul lu neex borom bi subhaanahu wa taala. Zikr nga siy def, jàng alquran nga siy def, defare ay mbokk nga siy def, digle lu baax nga siy def, tere lu bon nga siy def. Say bët yi dootoo si nangooti xool lu dul lu dagan. Doo xool lu dul lu dagan si tayeef. Saa yoo xoolee lu dagan lu daganul si tayeef, di nga fénatal sëgg wala sàjj say xef. Ndax yonent bi moo jàngale woon ne nit ki su xoolee xool bu njëkk lu araam, nazratun ula laka wa saani alayk, xool bu njëkk bi yaa ko moom, dañ la koy jéggal. Waaye soo delloo sa bët ci xool lu dul noonu, bàkkaar bi day tegu sa ko wa saani alayk. Kon loxo ya nga doon njabaree tuubal nga ko, dootoo si defati njabar. Loxo yi nga doon kortee jàmbur yi, wala nga doon bindee ay article di si yàq deru jàmbur, lu baax nga siy bind. Tànk yi nga doon doxee di dem ci béréb yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala gërëmu ko, tànk yooyu tuubal nga ko, dootul demati fu sunu borom subhanahu wa taala gërëmul. Kon loolu mooy njàpp. Waaye waxuñu rek waa ji def toj wengam fee ñëw jàpp ñu ne bàkkaar ya set na mu kabaar julli, aywa. Yonente boo waxul loolu sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy wax ne ci xadis bii la ñuy xam ci lu wér ne njàpp ak sangu du mujarradul xasli faqat, du ay raxas ay cër rek. Njàpp du raxas ay cër rek, sangu du raxas ay cër, waaye tuub la, summeeku la ci mboolem bàkkaar yi nga xam ne cër yi def na ko, moo xam bi ngay jàpp la, moo xam bi ngay sangu la. Kon moment boobu yaa ngi tuub. Soo si delluwaatee si tayeef, tuub ba dëgguwul. Waaye nag lu nit ki def si ñàkk tey, Yàlla sunu borom du ko jàppee. Moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam si beneen xadis: ala adullukum ala ma yamxu llahu bihi alxataaya wa yarfau bihi darajat? Qaalu balaa ya rasulallah. Qaal isbaagu alwudui ala almakaarih wa kathratu alxutaa ila almasajidi wa intidaaru salaati bacda alsalaa fa dalikum ribaat, fa dalikum ribaat. Rawahu Muslim wa Tirmidi. Yonent bi ne saxaaba yi, ndax du ngeen ñëw ma tegtal leen ci loo xam ne su ngeen ko defee Yàlla effacé leen seen bàkkaar, yëkkatil leen seen daraja? Ñu nekk ankay yow yonent bi, loolu kay ku nekk bëgg na ko. Mu ne leen lëwal njàpp, njàpp bu mat. Kon am na, kon li ngay dégg mooy am na njàpp bu matul. Njàpp bu matul mooy nga raxas sa cër rek dem. Waaye njàpp bu mët mooy Soo raxas sa tànk nga yéene si ne ah man kat sama tànk yi dootuma ko dugalati fu neexu suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu may njàpp bu mët. Te it day fekk mu nekk alal makaari. Xam nga makaari li muy firi mooy njàpp si heure boo xam ne neexut a jàppoo, mooy fajar si jamonoy seddaay. Waaye alal makaari li muy firi fil xaqiqa mooy nga nekkoon si loo xam ne neexut a bàyyi, bàkkaar bu neexut a bàyyi, dugg nga si ba ndox yem la si baat, tàmm nga jëw lool, tàmm nga wax lu dul lool, wax lu dul dëgg lool, bàyyi ko yombul. Loolu mooy isbaaxul wudu alal makaari, yomb ta bàyyi. Soo ko bëggoon bàyyi, ñi ngay fréquenté sax ñoo lay jël si naa waaye yow da ngaa gëj grand place. Soo ko bëggee bàyyi, ña nga doon àndal di dem ay sortie, di dem si yenn hôtel yi def naka su dul noonu, ñoom ñoo lay jël si ne la soo amul nga ñëw ñu paye la. Loolu mooy isbaaxul wudu alal makaari, mooy raxas sa cër yi si lépp lu sunu borom tere, te moment ba nga koy def fekkoon na nga sori si lool ba bëgg ko. Yonent bi ne ak bëri looy sujootal sa boroom, wa kasratul xutaa ilal masajid, bëri looy dox di dem ci jàkk ja. Beneen bi si topp mooy di bëgg looy di jokkook sa borom lu bëri, ndax assalaa su lugal arabiya li muy firi mooy ñaan, waaye assalaa dina firi assillatu bayna al abdi wa rabbihi, mooy jokkoo diggante jaam ak boroomam. Wa intizaaru salaatin baada salaa, jamono ju nekk ngay bëgg di jokkoo ak sa borom. Yonent bi ne fa zalika ribaat, loolu mooy takk sa bopp si gétt borom bi subhaanahu wa taala. Fa zalikumu ribaat, loolu mooy takk sa bopp si gétt borom bi subhaanahu wa taala, xam ne yow sunu borom mooy sa borom, sunu borom mooy ki la moom, lu mu la digal ca ngay nekk, lu mu la tere moom ngay bàyyi. Fa zalikumu ribaat. Kon xadis bi daanaka moo firi xadis bu njëkk ba. Kon daal li ñu bëgg ñu xam ko mooy bàkkaar daal li koy dindi mooy tuub, yéene dootoo si dellu, ak summeeku si mboolem mooy ay ak takkaayoo safaanu mooy. Abi Malik al Ashari moo nettali jële ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ci saxaaba yi ku ñuy wax Abu Muusa al Ashari, waaye am na Abu Malik al Ashari. Moo nettali jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi nee na atuhuuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul miizaan, wa subhaanallahi walhamdulillahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna as-samaa'i wal ard, wassalaatu nuurun wassadaqatu burhaanun wassabru diyaa'un walqur'aanu xujjatun lak aw alayk. Kullu nnaasi yaxdu fa baa'icun nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa xadis boo xam ne Abu Malik al Ashari moo ko nettali ne yonent bi nee na laab daal mooy genn wàllu ngëm. Laab mooy genn wàllu ngëm. Moo tax soo dugg ci lislaam ñu tudd loola baatu seede yi pour nga am tahaaratu baatini, nga ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, dàq lépp loo gëmoon, lépp loo façon, lépp loo yaakaaroon, lépp loo doon sukkandiku te du allahu subhanahu wa taala. Nga am tahaara maanawiya. Soo ko tuddee ba ñu leeralal la baat yi ba nga dégg ko ba xam ko, ñu ne la demal sangu ji, nga am lan? Tahaara xissiya. Ba nga tuddee baatu seede yi si nga am tahaaratu maanawiya, nga dem sangu ji am tahaara xissiya. Kon laab day séddali ko si ñaari xaaj, mooy tahaaratu zahiri wal batini, a tahaara maanawiya wa tahaara xissiya. Soo tuubee ñëw Waaye danaa waxal ashhadu, nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah, nga ne an laa ilaha illa allah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maa ngi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Allahu subhanahu wa taala. Amul kenn ku ñu war a yaakaar ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Amul kenn ku ñu war a sukkandiku ci moom, amul kenn ku ñu war a ragal, amul kenn ku ñu war a tawakkul ci moom ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Seede ne sunu borom subhanahu wa taala mu di Allahu, mooy def muy dindi, te kenn la, du ñaar du ñett. Kon nga tuddal ko, tudduloo ko baat seede yooyu, expliquer ko ba mu dégg ko, xam ko, gëm ko ci xolam. Najaasa bi nekkoon ci moom mooy fas lu dul Yàlla dañ na ci moom. Mu des lan? Sobe biti bi, nga ne ko demal sangu ji, ginnaaw ba nga ko jàngalee ni muy sangoo. Mu nekk tahaara maanawi ak tahaara xissiya. Moo tax yonent bi ne at-tahuur shatrul iman. Yonent ne walhamdulillahi tamla'ul mizan. Soo waxee alhamdulillah, soo sante Yàlla si ay xéewalam, say balance yi ñuy peesee jëf fees na ak i tuyaaba. Ndax doomu aadama xéewal yi ko def, yi ko sunu borom defar bari na. Moo tax alquran di baamu si Rahman fa bi ayi alaai rabbikuma tukazzibaan. Xéewal li la Yàlla defal, lu tax nga koy weddi? Xéewalu bët sunu borom defal la ko, am na ku ko bëgg a am. Barki dem rek maa ngi koy wax benn xale, ma ne ko sama butéel bu ndaw bi nekk sama wet, mu jege ma lool, nga xam ne su ma ko soxlaa damay tàllal sama loxo jël. Su nekkoon yorewu ma ay bët yu may xoolee, su ma ko soxlaa mu jege ma lool, su ma ko soxlaa damay woote diw. Nga ne ko jox ma sama butéel bu weex boobu. Mu ne pourtant jege na la, mu ngi nii sa wet. Kon gestu ba ngay gestu jot jël biteel bi rek, ak xool bi ngay xool ak dox bi ngay dox te kenn du la wommat, loolu benn xéewal la ci xéewal Yàlla yi. Yaa ngi yore say bos, am koo xam ne cataracte dal na ko, mu nekk natt bu ko dal. Am koo xam ne daa judduwaale te indaalewu ko. Ñooñu war nañoo sant Yàlla, waaye yow war ngaa sant Yàlla, ndax ñooñu suñu borom su leen xañee loolu it am na leneen lu mu leen jox. La mu leen jox te mu gën ay bët, xel ca la bokk. Kon suñu borom defal la ay bët, ci xéewal yi la bokk. Defal la xel, takaalif shar'i tegu sa kaw, nga bokk ci ñi ñuy diisool, ci xéewal yi la bokk. Moo tax sunu borom di wax ne fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Insha Allah fii ak ay minute dinañu dellu si waat ci yeggali waxtaan bi. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sallim. La ilaha illa.